Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi, dellusiwaat nañu ci jataay bi nu baaxoo ànd ak yéen, mu jëm ci naafilay weeru koor. Nu di ko jële ci téere Sëriñ Suhaybu Mbàkke bi mu tuddee Qurratil Ayn. Nu toll tey ci guddig 28. Sëriñ Suhaybu Mbàkke radiyallahu anhu dafa wax ne guddig 28 ga, ku ca julli ñeentu rakkaa, bu ci ne faatiha benn yoon, ak wattiini ak alkaafiruun ak lixlaas, lu ci ne juróom yoon. Guddig 28 ga, ku ca julli ñeentu rakkaa, bu ci ne faatiha benn yoon, ak wattiini ak qul yaa ayyuhal kaafiruun ak qul huwallaahu ahad, lu ci ne juróom yoon. Bu noppee mu jéggulu Yàlla lu mu man, kon dees na ko jéggal bakkaaram yu jëkk ak yu mujj. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.